Ñi leen nuyu baax a baax yéen ñi safoo saa su ne ñu bàyyi xel ci seen bii di Histoire et Contes Wolof. Amaat nañu mbégte teewaat ak yéen ci seen beneen lépp muy conte bu ama am solo mbokk yi, ci histoire boo xam ne dafa dox ci diggante kii di Baye Mafal boroom jinne yi mbokk yi. Mu nekk léeb bu bari ay jàngat waaye itam bari ay njariñ lool yoo xam ni tey moom la ñu dikke fas yéene ci ànd ak yéen. Ñuy sàkku ci yéen ba tey ngeen di abonné di like comme ni ngeen ko defee, mu am solo lool te ñu am ci mbégte lool. Di ñaan ngeen yokk ko ndax lu ama am solo la mbokk yi. Tey dañuy ñëw ci ki nga xam ni mbokk yi moom moo di Baye Mafal boroom jinne yi. Mu nekk benn léeb boo xamante ni si nii léeb bu bari émotion la, waaye itam léeb bu bari xam-xam la, waaye itam léeb bu làmboo ay njariñ la, am itam ay valeur mbokk yi. Mu nekk léeb boo xam ni ñi ngi ko jëlee ci maam yi, ñu rogalaat ko ba ci suñu ay baay, ñu fas yéene leen koo baaxee. Mu nekk mbokk yi kile di Mafal Diop, nekk xale boo xam ni xale bu yéeme la. Ginnaaw bi ngoon jotee mbokk yi, mu mel ne ngelaw lu neex daal dinay upp ci benn néeg boo xam ni mbokk yi, néeg ba dafa mel ne lu ni cundung. Ci néeg boobee la kile di Mafal Diop daal di juddoo. Moom Mafal Diop nag bi muy judd mbokk yi, néeg bi mel na melokaan boo xam ni dafa mel ne dafay xibaar waa dëkk bi kan ni am na ku tàbbisi ci yéen koo xam ni ku yéeme la, waaye koo xam ni bare na ute ak yéen. Ba tax ci noone kile di yaayam daan na faral di wax naan xale bii di sama doom day, gisam bi ni mu soree ba mën naa ne sax xaw a sut jant bi, man yéem na ma lool te itam jaaxal na ma. Ci noonee moom Mafal Diop, même ñi nga xam ne ñoo di mag yi dëkk ba sax mbokk yi, dañ naan wax naan Mafal mii day am na mayuk Yàlla, ndax xale bu tuuti di dégg kàddug ñoo xam ne ñun ñii mënuñu leen a dégg. Loolee lu yéeme la. Waaye mbokk yi, moom Mafal ndeke ni musul nekk gone kese, ndax bi mu xawee màgg tuuti, xale yi bu ñu daan dem di fowi ak di football, moom Mafal dafa daan toog beru ci ruqam. Ndekk li mu daan beru yooyu yépp, moom Mafal di daan déglu kàddu jinne yi, jinne yi di wax ñu koy dégg mbokk yi. Ci noone ak ngoon fekk Mafal màgg na ba am 10 at, muy 10 ans, mu daal di gis benn takkandeer boo xam ni dafa daal di toog ci wetu teen bi. Mu nekk takkandeer boo xam ni mbokk yi, jor na jëmm joo xam ni taxul mu leer lool ci gët yi ki nga xam ni moom moo di Mafal. Waaye Mafal ci saa si dafa dégg genn kàddu gu yëkkatiku di wax ak moom. Kàddu googee li mu wax mooy Mafal jaar ci turam ni ko ndax yaa ngi dégg wala déet, xamal ni fi nga toog nii yow nekkoo fi yow kese, maanaam wéetoo. Mafal nag daal di tiit ci saa si bay kat-kati, ndax loolee jaaxal na ko, ndax li mu daan dégg da ko daan dégg noonu ay jamono rek, mais tey dafa jaar ci turam. Kon Mafal xam na ni ndeke li mu daan dégg di ko déglu saa su ne ñooñee ñu ko xam la. Mafal daal di tiit nag, waaye tiit googee mujj dafa mujjee soppali ko ak dañ kumpa goo xam ni moom Mafal bëgg na xam yëf yi mooy lan, lu muy wund ak li nga xam ni moom moo ko waral. Ci noonee la dem ci suba sa dem laaj ki nga xam ni moo di maamam, daal di koy laaj ni ko yow sama maam, maa ngi lay laaj ndax jinne yi Yàlla daf leen a sàkk pour que ñu ñëw di ñu jommal, di ñu def lu metti, wala am na ci ay jinne yoo xam ni Yàlla mën na leen a yabal pour que ñuy ñëw di ñu dimbali, waaye itam di ñu gindi, di ñu sol ay xam-xam. Maam ji nag loolee xaw kaa jaaxal, ndax xale bu toll noonu di wax ay waxi jinne ak laaj jim ci laaj, loolu xaw ko bett. Waaye nag maam ji moom bokk na ci ñu njortoon ni xale bi daal at yi ni mu toll xel meeg xalaat yi sut na loolu. Maam ji tamit daat koy tontu comme ni mu ko laaje, muy tontu mag ni ko jinne yi day ay mbindaay fi suñu borom lañ yoo xam ni ñi ngi dund ci àdduna boo xam ni mën naa ni chaque jour ñi ngi jàkkaarloo ak ñun, te nag dañu baaxoo di ñu leen di respecté, bañ leen di leen tooñ wala di leen provoqué, waaye itam bul jéem a sàkku mukk di doon ñoo xam ni dañ leen di yilif, ndax ñoom daal bariwul ay nit yoo xam ni dañ leen di yilif di ci jële li nga xam ni moo di ndam.
Loolu nag Mafal daal di koy dégg, waaye moom Mafal daal ba tey am na loo xam ni mi ngi jiixi jaaxa ci bopp bi, nekk loo xam ni leeragul te faaw mu leer. Ci noonu ay at daal di jàll, moom Mafal daal di nekk benn xale bu xaw a dëgër, commencé nag xalaat yi gën a ñor, mu gën a yeewu. Pourtant ci jamono joojee yépp moom Mafal jinne yi ñu ngi continuer doon wax ak moom ba tey. Yenn saa yi dañu daan ñëw ci gént leen daan gise, yenn saa yi mu nekk ay signes yoo xam ni day xam ne lii jinne yi la, yenn saa yi sax mu nekk ay message muy bataaxal yoo xam ni daal moom Mafal day xam ni jinne yi ñooy wax ak ñoom. Waaye jinne yi lu ëpp li ñuy faral di ñëw di gën a wax ak Mafal mooy bu ngoon di jot. Bii beneen ngoon mbokk yi, moom Mafal am jinne ju niwaat bëxër ñett taxaw di wax ak moom. Ndeke booba mbokk yi, jinne ji message bu am solo la ñëw boo ko jottali ki di Mafal, ni ko Mafal, sa dëkk bii day musiba bu rëy mi ngi fi jub si, bekkoor bu rëy rëy mi ngi waaj pour ñëw, te lu nar a yàgg lool te dangereux, te yow mii di Mafal yow yaa war a jug nàmmu say tànk dem yeewi jinne yi ndox mi ngir ñu wàllu leen. Mbokk yi, loolee nag nekk bi njëkk bi nga xamante ni kii di Mafal jinne yi daal di nañuy ñëw, dañ ko koy sant ak itam di ko sàkku ci moom, ndax saa bu ñu mosaana ñëw dañ ciy wax liñ koy wax daal di dem. Waaye moom Mafal bi mu déggee loolu mbokk yi, mu mel ne dafa commencé doon xaw a hésité tuuti. Waaye bi mu xamee ni daal loolee ci ab dëkkam la nara dal, moom Mafal mu xam ne xam na ko te ñu ngi koy tegtal yoon yi mu war a jaar ngir mën koo saafara. Est-ce que tey bu toogee seetaan dëkkam ñu xuus ci bekkoor bii nii, loolu dina nekk lu mën a muñ? Mbokk yi, jinne yi nag loolu ñu doon wax Mafal nekk loo xam ne mujjee naa am. Waa dëkk ba bekkoor bu méttee métti dugg fa, ndox mënatu la am, taw dikkatul, ndox jafe fa lool. Mbokk yi, dëkk ba nekk ci xiif ak ndóol gu méttee métti goo xam ni kenn mënu koo nettali, kenn mënu koo wax sa morom. Loole nag nekk loo xam ni dafay liggéey ci xelu kii di Mafal. Ci noonee moom Mafal daa di jël dogal ni dafay takk ndigam dem, waaye dafa bàyyi ba guddi moom Mafal mu yor benn assiette, waaye itam ànd ak xol bu metti lool ni dafay dugg ci àll boobee nga xam ni mbokk yi àll la bu ñu tere ku fa dugg, àll la boo xam ni picc yi sax doo leen dégg ñu fay sab, doo fa dégg sax yenn ngelaw yi. Waaye foofee mbokk yi ay jinne ñoo fa dëkk yoo xam ni des fois jinne yi sax dañuy maanaam feeñ ba ñu mën leen di gis. Waaye li nga xam ni rek mooy problème bi mooy foofu kenn mësu faa ñemee dugg. Ci noonee nag la fa kile di Mafal daa di dugg ci àll bi mbokk yi, àll boo xam ne ay jinne dong ñoo fa dëkk. Muy dox ba mu yàgg mel ne dafa am lu mu yëg moom mi la di Mafal. Mu mel ni dafa dox ba mu yàgg rek karaw yi bopp yi ni ñatatatatat moom Mafal. Mu mel ne dafa jekki-jekki rek mu commencé dégg ay kàddu di ngun-nguni fu ne ñu fay ngun-ngunee. Loolee gën a yokk tiit ki la di Mafal ba mu yàgg am jënn jinne ju ni bëxër ñett ni jomeet ci kanamu ki nga xam ni moom moo di Mafal. Jinne joojee nag daa di fësal ak leer, waaye mel ne lu feeñ ci jëmmi takk ndeer. Daa di taxaw janoo ak Mafal ni ko lan moo tax àll bi nga xam ni say maama ki say baay kenn mësu fee ñeme dugg, yow nga dikk fii di ñu troubler ci suñu maanaam dëkkuwaay bii, yow doomu aadama bi. Mafal commencé tiit, waaye takk fitam daal di tontu jinne ji ni ko bi ma fi ñëw, ñëw ma fi ngir sama intérêt bopp wala sama jëmmi bopp, waaye dama fi ñëw ngir sauver sama askan, ngir Sàkku ndimbal ci sama askan, ndax jamono ji sonn nañu. Maa ngi nag sàkku ci yéen ngeen war ma jinne ndox yi, ndax ñooñu mën a dimbali jamono ji nii. Bu ñu ko deful rekk danañu dee ñun ñépp ba jeex tàkk. Ci noone nag mu mel ne ñoom ñaar noppi nañu kenn ku nekk lu yàgg-yàgg ba mu yàgg. Jinne ji daa di wax ak Mafal ni ko xamal ni yow dañu laa tànn ci sa biir xeet, ci sa biir askan, te loolu depuis nga juddoo ba léegi lañu la tànn, nga nekk boroom xol bu set wecc, te depuis nga gane àdduna ba léegi ñun ñi ngi lay xool di la bàyyi xel, yow mile di Baye Mafal, te ñi ngi lay xamal ni da nga nekk doomu aadama bi nga xam ni tey yaay dox suñu digganteeg nit ñi, ñuy man di wax ak yow, di jokkalanteeg ñoom. Ci noonee nag mu mel ne ci li di Baye Mafal mbokk yi commencé na nag di dugg ci beneen dundin wu bees. Ci saa si jinne yi daat koy takkal garaatub Baye Mafal boroom jinne yi, maanaam ki nga xam ni moom mooy wax ak ñi nga xam ne ñoo di jinne yi, mooy dégg di xam li nga xam ni moom la jinne yi di wax. Jinne yi nag ni ko li ngay sàkku si fii bala ñu koo jox faaw ñu nattu la ba noppi ba xam matee nga ko am ndéet. Jinne li njëkk a natt kii di Mafal mooy ndax ku dëggu la waaw wala déet. Mbokk yi ñu jaarale ko ci natt yu méttee méttee métti. Moom Mafal daa ji leen di xamal ni man lenn rek laay ragal, mooy koo xam ni da ngay ñëw utiliser ma daal di may bàyyi, waaye daal di fexe ba ñàkkloo ma li nga xam ne moo di sama dignité. Waaye lu dul loolu man mii di Mafal ragaluma ci dara. Jinne ni ko kon baax na, jàll ci beneen point bi nga xam ni mbokk yi mooy ndax Mafal mi am na courage, maanaam yi fii lu mu metti metti, lu mu tar tar du daw wane ginnaaw. Ci boobee nag li ñu ko nattoo mooy moom Mafal dafay jéggi genn dex gu ñuul goo xam ni gu raglu la, gu lëndëm la, waaye bu koy jéggi moom Mafal ak lu mu mën a dégg ak yëngu lu mu tar tar, lu mu tiit tiit, du gexaf du raf, waaye itam du gestu li nga xam ne moo di ginnaaw. Waaye mbokk yi Mafal daal di koy dem jéggi ko ci jàmm ak salaam, te bi mu koy jéggi mi ngi doon yëkkati ay kàddu yu am solo, muy ay kàddu yu jàmm yoo xam ne kile di Mafal mi ngi ko doon def. Loolee Mafal mbokk yi daal di koy réussir ci kanamu jinne yi. Mu des nag bu mujj bi mooy ndax moom Mafal mi ku mën a dimbali doomu aadama la, ku am yërmande la, waaye itam ndax dana nekk ku maandu bu fekkente ni jox nañ ko xam-xam yu ñu koy laaj. Ci boobee jamono nag ñu gis ne am na ñaari jinne yu jote woon ba kenn ki gaañ kenn ki ba mu am ay gaañu gaañ. Ñu ni ko nag Mafal yow yaa leen di àtte. Mafal nag loolu nag daal di koy xaw a jaaxal, ndax ñaaree moom amu ci woon jafe-jafe, waaye tey war a àtte ay jinne yuy xeex yoo xam ni ba ñuy jotee xëy na fekke woo ko. Loolu nag daal di koy xaw a diis lool. Ci noonee moom Mafal ñu gis ni daal di nay dem àtte ñaari jinne yooyee sans mu sax hésité mbokk yi. Loole nag daal di jaaxal jinne yi lool, ba tax ñu gis ni moom Mafal mii daal boroom xol bu set la, bu sell, waaye itam ku jub la. Ci noonee la ko jinne yi xamal nag ni ko dinañu la dimbali ci zaahir ak ci baatin. Ci noonee nag lañu daal di mel lu duur ci suuf si, suuf si commencé yëngu. Mu mel ne mbokk yi dafa am genn dex koo xam ni dafa commencé mbokk yi di ball, leer lool teg ci sedd. Mu nekk mbokk yi ndox bu njëkk bi nga xam ni moom la waa dëkk ba nar a gisaat ci mbokk yi at yi nga xam ni toog nañu ko di ati bekkoor mbokk yi te amuñu ndox. Loolee nag nekk mbir bu yéeme, waaye itam nekk mbir bu rëy lool. Mbokk yi Mafal ginnaaw bi mu jàllee natt yi ko jinne yi tegal yépp, jinne ya daaji nañuy def seeni pexe ba ndox mi commencé waat ci ball, waa dëkk ba am ndox.
Mafal nag bi mu dellusee ci dëkk ba, tilim lool, pënd, mën naa ni sonn sax ba di lappi lappi. Ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa dëkk ba gis ko, ñëpp daw jëm si ci moom, gis ni mbokk yi am na dex guy wal jëm ci tool yi, daal di feesal li nga xam ni moom moo di teen yi. Mbokk yi, ñu gis ni àll bi lépp a naat, garab yi dundaat, jur gi am loo xam ni dañu ko commencé di ko lekk. Ci noonee nag waa dëkk ba xam ni lii ci njàmbaarte kile di Mafal la. Magi dëkk ba ñépp génn, kenn ku ci nekk di xool ki nga xam ni moom moo di Mafal, di ko xool am respect lool ci moom, waaye xam ni ndeke li ñu doon njort ci xale bi loola yépp am na. Waaye yaayu Mafal mbokk yi daa di bëgg lool keroog dëkk ba ñépp xam ne kile di Mafal mbokk yi nekkul woon benn doomu dëkk bi kese kese, mais moom Mafal mi ndeke moom mooy ki nga xam ni moo war a gindi giide ñi nga xam ni moo di waa dëkk ba, waaye mën naa ni sax bokk ci ñi nga xam ni dañ leen a war a aar te itam di leen protéger mbokk yi. Loolee nag moom mii di Mafal mel ne toll na foo xamante ni si ni mbokk yi waratul laaj lenn li nga xam ni moo di jinne yi lu jëm ci mbir boppam, waaye lépp lu mu leen di laaj dafay fekk mu jëm ci luy jur jàmm, luy faj wala luy jëm ci ay nit yoo xam ne dañoo feebar ñu war leen a faj, wala xam-xam boo xam ni daf ko war a maram partager mbokk yi. Te tey fii nga xam ni moo di ci réew bu Sénégal am na ci ñoo xam ni xam-xam yi nga xam ni am nañu ko dafa néew lool ñi ciy def te Yàlla tax. Ci noonee nag mbokk yi, moom mi nga xam ni moom moo di Mafal daa dinay doon héros ca dëkk ba, nekk ku waa dëkk ba nawloo, waaye itam nekk ku waa dëkk ba respecté, ndax ba teen ya dëyee dëkk ba di dund jafe-jafe yu metti te tar lool, ki nga xam ni moom moo di Mafal moom moo xuus jàll dem mbokk yi, génnee waa dëkk ba ci li nga xam ni moom moo di jafe-jafe, xat-xat ak tar yi tar yi nga xam ni ñoom la waa dëkk ba daan dund. Kon mbokk yi, histoire Mafal boroom jinne yi ak waa dëkk ba mi ngi noonu. Ñu ngi leen di sàkku ci yéen ngeen continuer di abonné, waaye itam di liker te itam di partager ngir yeneen ni épisode ak yeneen i lépp yu am solo yi nga xam ne ñi ngi ñëw, ngeen mën a wéy di ko ànd ak ñun ci seen bii di Conte Histoire en wolof. Jërë ngeen jëf.